Ñu ngi yëkkati kàddu gi nga xam ne moom la Yàlla bind ci aljanna, ñi di ko waxante, te mooy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi dellu si nag ci suñu leçon bi nga xam ne moom la ñuy def par alxames bu nekk, tabarakallahu, ñu ci jàngale téere bi nga xam ne moom la tuddee muxtasar. Muxtasar mooy lu gàtt, lu gàtt bind te yaatu ay maana. Ci gàttal ñi naan ko laq jariñu, ñi naan laxdar yu. Tey nag ñi ngi commencé ci wa yaxrumu alayhi alkibru wal ujbu wa riyaau wa sumaatu wal xasadu wal buxtu. Yépp ay gàkk-gàkk la boo xam ne benn bu ci nekk day tax doo jege Yàlla, day tax doo jege da àgg ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Borom téere ba nee na wa yaxrumu dana xaraam alayhi ci mukallaf alkibru rëy, wal ujbu naw sa jëf, wa riyeexu ak ngistal, wa sumaatu ak ndéggtal, wal asadu ak kañaan, wal buxd ak nay. Mu ne nag rëy nag moom Yàlla moo ngi koy wax naan amal kibru wal xujbu fa li qawlihi taala inna allazina kasabu bi ayatina wastakbaru anha laa tufattahu lahum abwaab alsama wala yadxuluna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alqiyaati wa kasalika najzi almujrimin lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim qawaasin wa kasalika najzi zalimin. Yàlla nee na nekk gaa ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ba pare ñuy rëy rëylu, nee na ñooñu de kenn duñu ubbil buntu asamaan, ñooñu duñ dugg aljanna ëllëg. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ëllëg la ñuy def ca kanamu Yàlla mooy dañuy rëccu, waaye Yàlla nee na safara ñeel na leen, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te nag ñooñu mooy ñi nga xam ne ëllëg ñooy tooñkat yi ca kanam Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu sarratin min kibrin. Nee na du dugg aljanna mukk ci koo xam ne, mu ne du dugg aljanna mukk ci koo xam ne xolam def na lu toll ni ci sarra ci rëy rëy. Mu ne kooku moom mënut dugg aljanna. Rëy moom nañ ko bàyyi kenn rek muy suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla rek moo yoo rëy. Gis nga loo gën a yéeg rek di gën di tuuti, loo gën a wàcc nag di gën di rëy. Dañ ko xool ci avion bi nga xam ne boo ko fekkee mu taxaw, da ngay fekk mu toll jëmm joo xam ne kenn xamul nu mu toll. Waaye tabaarakallahu su fekkee nag léegi dafa nekk ci kaw, dafay nekk jëmm joo xam ne ji jëmm ju tuuti lay doon. Moo tax kon rëy yal nañ ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne naw sa jëf nag mooy lan? Mu ne mooy loo def rek lu mu tuuti tuuti nga yàkkamti, daal dina def naa nangam, def naa nangam, def naa nangam, di ngand ngandalu, di rëy rëylu. Nee na su boobaa jëf jooja doo ca am dara ci sa diggante ak sa boroom. Mu teg ca tamit na ngistal, yal nañ ci Yàlla musal. Mu ne arriyaawu asirku, mu ne yégaloo ne ngistal sax dafay bokk ci bokkaale. Mu ne nag ndéggatal moom it daanaka da moo ngistal ñoo yem rek. Muy wax tamit ne nañ Yàlla nañ Yàlla musal ci li nga xam ne moo di ngistal ak ndéggatal. Mu ne tamit beneen ba ca des mooy suñu borom mu ngi wax naan fa waylun lil musallina allazina an salatihim saa'un allazina hum yuraa'una wa yamna'una al maa'un. Yàlla nee na xuru mbugal ñeel nañuy julli. Ñu ne ko waaw ñan la? Mu ne gaa ñi nga xam ne ñoom dañuy sàggane seen julli ak ñi nga xam ne dañuy ngistal. Yal nañ ci Yàlla musal ci ngistal. Kon ngistal baaxul. Man samaa sama allahu bihi wa man yuraa'u yuraa'u allahu bihi. Mooy koo xam ne dafay dégg ak ndéggatal ci digganteem ak boroomam, koo xam ne day ngistal ak ngistal ci nit ñi pour loola rek. Fa tabarakallahu mu nekk loo xam ne lii lu ñuy li la, mu nekk loo xam ne lii tabarakallahu loo def rek bëgg nit ñi gis ko. Yal nañ ci Yàlla musal. Wal xasadu, mu ne kiñaan tamit yal nañ ci Yàlla musal. Kiñaan baaxul, dafay lekk jëf ju baax comme safara ni ma lekkee mat. Am yaxsuduuna annaasa ala ma asaahum allahu min fadlihi. Mooy loo xam ne da ngay gis ci nit loo xam ne ni da ngay naan gëneel la, nga xool ko ca moom ba tax nga far ko ca añaane. Tey alquran waxoon na wa min charri xaasidin isa xasad. Yàlla nee na ayu, Yàlla nee na yonent bi salaam musul ci añaanu la mi añaane. Wala tatamannaw ma fadala allahu bi baadikum ala baadin. Loo xam ne ni da ngay ñëw gis leneen ci ngëneel ci keneen, su ko defee yooyu Yàlla mi ñu koy moytali ko. Ba ca des mooy njort, iyaakum wa sanna fa inna sanna aksabul xadis.
Wala taxassasu wala tajassasu wala tajaasadu wala tadabbaru wala tabaaxadu wa kunu ibadallahi ixwana. Wala yaxillu li muslimin an yahjura aqahu aksara min salasati ayyam. Yonent bi nee na nag ñi moytu ni ko njort, ndax njort dañuy indil sos bu rëy, te sos ci boppam dañuy indil gëstu, te gëstu ci boppam daf ñuy indil leneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen añaan, bu leen gëstu, bu leen gannaaw wanante, bu leen daggante, nekk leen jaami Yàlla, te tamit bu leen meroo lu ëpp 3 fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jàngale loolu. Mu tekki tamit ne maa ngi leen di moytandikuloo kañaan, ndax kiñaan dafay lekk jëf ju baax comme safara ni mu lekkee mat. Te ëllëg Yàlla nee na fala tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kenn ku ci nekk dana la laaj ci sa bopp naka nga ragalee woon Yàlla. Kon loolu mu nekk loo xam ne lii ñu gën koo bàyyi xel. Borom téere bi moom moo jàngale loolu. Te tamit nee na maa ngi leen di xamal ne leen tamit na ngeen moytandiku tamit li nga xam ne moom leen tuddee wa sumaatu ndéggatal, wala xasadu kañaan, wal buxd ak nay ak mbañeel. Kooku tamit nee na nañ ko moytandiku. Waaye li kulli humasatin lumasa, waxoon nañ ko fi keroog. Su ko defee yëpp ay xeet la yoo xam ne benn bu ci nekk dalay gàllankoor ba doo àgg ci suñu borom. Mu ne wa amal xabasu wa huwa laibun wa laxwun fa inna al insana lam yaxluqu laxiba wa laxwi bal lil ibadati wa sukri li qawlihi taala wa ma xalaqtu al jinna wal insa illa li yacbuduni ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa razaqu sul quwwati al matin. Yàlla nee na maa ngi leen di moytandikuloo fo, ndax fo araam na ci ab jullit. Waaye li ma bëgg ma xam leen ne yéen jullit yi, Yàlla da leen a bind ngeen nekk ay jaamu Yàlla, di ko sant ci lépp lu nga xam ne bi moom la leen digal. Mu ne moo maa xalaqtul jinna wal insa, Yàlla nee na bind ma doomu aadama ak nit illa li ya'budu, lu dul ñu jaamu ma. Maa uridu minhum risqin, man Yàlla na mu ma ci ñoom benn wërsëg. Wa maa uridu an yut'imuni, man na mu ma tamit ñi man Yàlla na mu ma ci jaam yi ñi may leel wala leneen, déedéet. Inna Allaha huwa rasaqu sul quwwatil matin, man Yàlla may kii wërsëgal jaam yi, man Yàlla may ki nga xam ne maa leen di jox. Moo tax borom téere bi kon muy moytandiku loolu. Mu ne kon wa yaxrumu dana xaraam alay ci mukallaf assina njaalo, wa nasru ak xool ila ajnabiyati jëm ci jaamu bi jigéen, wa talasusu ak banneexu bi kalaamiha ci wax ca, wa aklu amwaali naas ak lekk alalu nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci dudul seen teewi bakkan. Mu ne kon tamit xaraam na ci ab jullit nee na muy njaalowoo, ndax njaalowoo Yàlla moo ko tere. Wala taqrabu sina innahu kaana faisha. Yàlla nee na maa ngi leen di mooy dëkku la njaalo, ndax dafay indi loo xam ne li ñaawtiif la. Wa maqtan wa saa sabila, Yàlla moo ci wax mu ne yaalamu xainatan ayunu wa ma tuxfi sudur. Yàlla nee na xam naa li nëbb ci yéen, xam naa li nekk ci seeni xol, xam naa li nekk ci li nga xam ne fa tabarakallahu moom moo nekk ci yéen. Ba ca des mu ne fa nasratun fa ibtisaamun fa salaamun fa kalaamun fa mawidun fa liqaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di moytandiku la Yàlla mi ngi commencé ci xool, xool muuñ, muuñ ree, ree wax, wax googu tabarakallahu ci ngay demee ba leneen juddu ca. Moo tax mu ne fa nasratun nga xool ko, fa ibtisaamun nga muuñ, fa salaamun nga nuyoo, fa kalaamun nga wax, fa mawidun nga joxante randiw, fal iqaahu nga daje lay am daal di daje tabarakallahu. Ko defee kon borom téere bi loolu la jàngale. Ah tabarakallahu, ñu yemale foofu waxtaan bi ndax bañ audio bi gudd. Incha allah ñu ngi jégalu ñëpp. Tabarakallahu, kooku mooy suñu leçon làq jariñu mooy Laxdari yu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.